Yonente bi wax ci ne Yàlla di neex na ko ci ab jaamam, bu lekkee ak lekk mu sant Yàlla, bu naanee guuxub ndox sant Yàlla. La tax jaam bi war a sant Yàlla ci lekk gi mbaa naan gi mooy nit mën naa dem ba am ay milliards, benn tibbub ceeb képp du ko mën a jàllale, benn potu meew képp du mën a jàll. Kon boo tibbee sàqami mu jàll, war ngaa sant Yàlla, ndax da ngay bàyyi xel lee. Nit mën naa am ay milliards, ñu dem ba àgg ci ñu jël kuddug ndox képp di ko ko sol du jàll. Kon boo mënee jël ndox naan bu màndi xéexat, war ngaa sant Yàlla. Moo tax suñu borom bëgg na ci ab jaamam lool, bu lekkee na sant, bu naanee na sant, bu demee ca wana wa génnee li mu war a génne, bu dee ndox la, bu dee leneen la, na sant. Ndax kat mënoon naa te ticc nit ndox mu war a génne ci moom tuuru, bu génnut xëm lay def, day daa tàggu sagom ca saasi. Moo tax nit di fàttaliku xéewal Yàlla yooyu pour di ko ci sant. Naka noonu beneen xadis bu jógee ci yonent bi mu wax ni Yàlla de bu xéewalee jaamam bi ak xéewal, bëgg naa gis jeexiiti xéewal googee ci jaamam boobee. Loolu kon ci gàttal ñaari xadis ak noonu yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci soññee ci sant. Sëriñ Tuubaa ab dundam lépp ak cant la woon. Ak cant yi lañu digal, muy li gën a rëy ci lu mu digal mooy sant, mooy sant, mooy bisam bii, bisu màggal gi. Bis bii mu waxee ni lépp lu ma am ci la ma ko sama borom defal, képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga, saa bu ñëwatee li dala ci ganaar ba ci gëléem na nga ma koy defal, dama ko santlee sama borom. Kon li gën a rëy ci lu mu digal mooy cant, moom Sëriñ Tuubaa. Waaye Iblis mi doon noonu doomu aadama, te sun borom moom képp lañu wax ni mooy seenum noon, te na ngeen ko jàppee ab noonu. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan. Iblis moomu li ko gën a ñor ci nit ki mooy mu bañ a sant. Nee na Yàlla fa bi ma axwaytani, bewloo nga ma de, waaye nag la aqudanna lahum sirataka almustaqim, sa yoon wu jub wa dinaa fa toog. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ni ko li ma fas yéene mooy ñu ëpp ñoom duñ sant. Dinaa leen jaare ci kanam ak ci gannaaw, dinaa leen jaare ci ndijoor ak càmmoñ. Borom xam ne dañuy wax ni ndijoor ak càmmoñ lam ci jublu mooy dana leen jaare ci yoonu jaamu Yàlla, dana leen jaare ci yoonu mooy Yàlla. Ndijoor mooy yoonu jaamu Yàlla, nit ki mën nay jaamu Yàlla, seytaane jaar ko ci ba yàqal nit ki nag mooy Yàlla mu waxaale ko, waaye jëmmi jaamu Yàlla waxaan aymaanihim waxaan chamailihim. Kon Iblis li ko gën a ñor mooy nit ki bañ a sant. Waaye nag li metti mooy loolu yi mu waatoo ni dinaa ko def, day def na ko, ndax suñu borom saxal na ni ñu ëpp ci doomu aadama yi du ñu sant kat. Waaw, suñu borom dafa wax ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuna shay'an, bi ma leen di génnee ci seen biiri ndey xamu leen dara, man maa leen defal ay nopp, defal leen ay bët. Nopp aw yoon la wu xam-xam di jaare, bët yoon la wu xam-xam di jaare pour jàll ci xol wala afidat. Waaye nag qalilan maa tashkurun, waaye nag néew na nag li ngeen di sant, néew na. Delluwaat ni wa qalilun min ibadiya ash-shakur, samay jaam. Kon Iblis wax na dëgg, li muy soof soof wax na dëgg. Léegi nag cant googu yi Yàlla digal nañu ko, yonente bi digal na ko, Sëriñ Tuubaa jeexal ci ab dundam digal na ko. Iblis la ko gën a ñor ci nun mooy duñ sant. Lan mooy sant? Baat boobu moo nu tax a jóg tey, mooy lijjanti lan mooy sant dëgg dëgg dëgg. Sant, Imam Xasal day wax ni sant ci maqaamaatu saalikiin yi la bokk. Ngëm cib tàmbali gëm rek lay tekki, waaye nag dafa mel ni gàncax gu ñuy doog a jëmbat mu aaji suuxat. Moo tax ahlu tasawuf dañuy am lu ñuy tuddee maqaamaatul yaqin, ay maqaama yoo xam ne fokk nga jaar ci doog a àgg ci yaqin ci sa ngëm. Maqaamaatul yaqin fokk nga jaar ci doog a àgg ci yaqin ci sa ngëm, ndax ngëm gi buy doog a tàmbali weesuwut sami'na munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Dañoo dégg rek kuy woote di woote ni gëm leen seen borom, ñu gëm ko. Waaye nag ngëm gi bala moo àgg ci martaba yaqin nag da ngay jaar ci juróom-ñeenti étape yooyu. Am nañu ko lim ba 100 étape sax. Léegi nag sant nag benn étape la ci étape yooyu nga xam da nga ciy jaar pour àgg ci yaqin ci ngëm. Imaam Xasaali wax ne sant nag ci ñett lay nosoo: xam ak yëg-yëg ak jëf. Ñett yi mooy daje cant doog a mën a tax. Xam Ak yëg ak jëf. Xam-xam bi mooy cosaan li. Nit ki day xam, mu indil ko ab yëg-yëg, yëg-yëg boobu indil ko jëf. Xam ngi mooy xéewal gi nga am, nga yëg ni nga yëg, nga xam ne Yàlla la ko defal. Am nga xéewalug bët, xéewalug nopp, xéewalug mën a noy, xéewalug bu yëkkati ab loxo mu yëkkati ko, xéewalug tànk. Nga yëg ni xéewal gi wax àgguñ sax ci xéewalu lekk ak naan ak wërsëg yi mu lay jox, waaye sa jëmmi bopp rek lépp xéewal. Xéewal googu yëg ba nga yëg-yëg ba nga yëg ni Yàlla la ko jox rek, loolu mooy xam-xam première fois. Mbégte ma ngay bég ci jox gi mu la ko jox mooy xaal bi. Jëf gi nag mooy nga fexe ba.